Kii ba pee katt ndeyam. Te nag gars yi, wuyu leen ma, Pape Diaw moo katt lëfal ndeyam yàq match bi. Ku tudd keneen ma toj sa cott ndey. Dama ne ku tudd keneen ku dul jëmm ji, Pape Diaw yaa katt sa lëfal ndey yàq match bi. Ku teppi sa lëfal ndey nga. Pape Diaw, yow yaa ngi mel ne doo joueur, xanaa doo ancien joueur. Yow gisoo Gana ni mu sonne, gisoo joueur yi ni mu sonne, changement bi doo ko teel a def, ngay kat sa ndey di yaa kat ndeyam yàq match bi. Pape Diaw ak kat data yaayam yàq match bi. Ismaïla Sarr ak ñoom ñëpp, Ismaïla Sarr yow it bii bi nga rate mënoon nga koo kat ndeyam dugal. Jacobs bien joué, mais li ngay rate dafa bëri yow tamit. Mendy mention spéciale, bu du woon ak Antoine Mendy tey dinañ laal. Xoolal xoolal 5-0 8-0 la ñuy dóor. Antoine Mendy bu du woon ak moom tey dama ne la 8-0 la ñuy kat ndeyam dóor. Mendy mention spéciale, kontaan naa ci yow man Adamo Mendy, jaajëf. Kat seen ndey bay bëgg a dee. Pape Diaw yaa kat ndeyam yàq match bi. Match bi kenn yàqul tuunu ndeyam ku dul Pape Diaw. Pape Diaw yaa kat sa ndey mel ne doo ancien joueur. Yow yaa ngi gis sa joueur yaa ngi sonn, yaa ngi gis ne première mi-temps Sénégal ko football, première mi-temps Sénégal moo dominé France xaw ko rey. Nga xam ne première mi-temps bi yëpp booy nañ ko football, booy yi sonn nan. Mais lan ngay xaar pour def changement? Lan ngay kat ndeyam xaar? Bàyyi ba heure bi ngay def changement, kattal sa ndey. Ibrahima Mbaye bii nga dugal mu dugal bii bi, bu teeloon a dugg fu jëm, bu teeloon a dugg nga teeloon a changé joueur yi, mais équipe bi day dëgër, day nekkal fa mu nekkoon. Ibrahima Mbaye da nga koo changé rek mu dugal, mais dafa yeex. Avant la woon Ibrahima Mbaye, du léegi, avant la woon. Dama ne wuyu leen ma, match bi bu xoolal, bugguma sax xoolal, bugguma sax ngeen nekk fi di tudd ñeneen, bugguma sax ngeen fi nekk di tudd ñeneen naan ay Jacobs, ay Ismaïla Sarr, ay nangam lëfal ndeyam ñooñu ñëpp. Pape Diaw moo katt tuunu ndeyam yàq match bi, point. Pape Diaw moo waroon a def changement yi, teel koo def, defu ko. Joueurs yi dañoo sonn, ñu jàpp ñu doxaan sunu ndey bu baax. Lii la. Pape Diaw moo yàq ndeyu match bi, kii moo katt ndeyam yàq match bi. Dama ne arbitre bi dëgg la, arbitre bi doomu xaraam la, ku toj cott ndeyam la. Waroon nañoo tiiral ay coup franc yu bëri, ay mu bàyyi loolu lépp mu sedd, amul problème. Ñun xam na ne ñoo tubaab yi moom day metti, xam na ne ñun ñëpp xam nañ ne arbitre bi doomu xaram la, gu teppi tuunu ndeyam la, ku katt ndeyam la, loolu ñun ñëpp ko xam. Mais nanu focaliser wu ci Pape Diaw. Gars yi, Pape Diaw dafa waroon a teel a def changement yi, changement yi dafa tardé, joueurs yi dañoo sonn. Lii mooy dëgg, lii mooy lii nekk dëgg, lii lan war a wax, lii mooy dëgg sa waay. Dëgg bi lii la. Waaye kii dafa kat ndeyam waay, mais ne doon ndeyu joueur, kattal sa ndey waay. Ñi tegoon seen xaalis yëpp kat na ndeyam fi mu toll nii. Dafa kat ndeyam waay yow waay, lu fat ndeyu lii waay. France ma waroon koo lekk waaye xoolal xoolal ndeyu entraîneur u France bi waaye. Moo tax booy ñun amuñu ay entraîneur. Pape Diaw mi barki Yàlla du tuunu ndeyam. Coach France bi gis ngeen ko li mu def ba gars yi joué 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 joué, mu xam ne Sénégal li ñu joué ak moom instant bi dominé na France, ñi ngi koy xaw a rey, tactique bi baaxul, arrangé wul France. Xam nga lu mu def? Dafa katt ndeyam jël Olise indi ko ci digg bi, mu sensé match bi. Seetaan leen, Olise moo katt ndeyam sensé match bi ci digg bi, sensé ndeyu match bi, match bi sensé complètement, ñu xaw ñoo rey. Loolu mooy coach fii, xam-xam la, du yëfu dof. Seetaan leen match bi ngeen xool li waa ji def. Yéen xam ngeen ne Olise ba mu ñëwee ci digg bi changement am na, dofu leen, ay joueur ngeen, xam ngeen football. Olise ba mu kattee ndeyam ñëw ci digg bi la match France bi changé complètement. Waaye Pape Diaw waaye lëfal ndeyu Pape Diaw waay. Lamine Camara tamit ak Ismaïla Sarr ñoom it ku teppi seen lëfal ndey lan, surtout Lamine Camara. Ismaïla Sarr moom mën naa ko comprendre sax, mais Lamine Camara mii tamit dafa doxaan ndeyam quoi.
Cottu ndayu lii waay yow. La fal ndayu lii waay. Da ngay ndayu merloo nit quoi yow Pape Diaw yow. Yow nga doon ancien joueur nekk équipe nationale, ancien joueur, xanaa yow xamoo ndayu football? Lan moo tax ñu teg la fi? Yow yaa ngi gis sa joueur yi sonn nan, yaa ngi gis na première mi-temps bi yëpp Sénégal moo ko football, xaw a rey France. Première mi-temps bi yëpp sa boy yi danoo joxe lu mën, leer na ne la ñii sonn nan, mais looy xaar pour changer leen ñu ndayu katt ndayam génn, maanaam ñu génn nga dugal ndeyu ñu bees. Mais bàyyi ba dernier moment naan da ngay changer, da ngay def nangam, c'est trop tard, dafa yéex. Changement yi ñoo yéex, dafa waroon a gaaw, daa yéex. Joueurs yi danoo sonn, surtout Gana Gueye, gars yi danoo sonn. Yaa yàq ndeyu match bi, ku la ko waxul dalay nax. Fii amul ñu lu fii katt ndeyam raay. Pape Diaw a yàq ndeyu match bi. Jot ndeyu lii waay. Non, man damaa ndeyu découragé quoi. Barki alxuraanu karim. Sa tët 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 tët. Non. Non, am naa lu ma métti. Non, Pape Diaw yaay doomu xaram. Non, sëriñ yi moom ñëwaguma ci ñoom. Sëriñ ji bu may ñëw ci ñoom, man damay ñëw ci ñoom spécial. Ñëwaguma ci sëriñ ji. Sëriñ ñëpp xam na ne ay dulkat lan, mais man sama problème tey du sëriñ ji de. Sama problème tey Pape Diaw la. Pape Diaw moo yàq sama match, moom lay toj cottu ndeyam. Moo waroon a teel a def changement yi, yéex koo def, te moo ko tey daf xam na ne joueurs yi sonn nan. Dafa waroon a teel a génnee joueurs yi, dugal ñu bees, ñu mën a équilibré, mën a tolloog France. Kay mu wax la, français yi ak africains yi bokkuñu. Français yi seen ci football lañ juddoo, fi lan màggee, seen système dafa baax, air bi nu noyyi daa baax, wér-gi-yaram bi dafa baax, santé yi bokkuñu. Moo tax ñii mën nañ daw ak lu ne, kenn du leen changé. Mbappé mi kenn du ko xool di ko changé, chaque jour ñu ngi kaarik, mais ñun bokkuñu ak ñoom. Gars yi danoo sonn première mi-temps, danoo football, nan ñu génnee, nan génnee joueurs yi dugal ñu bees. Non, Ibrahima Mbaye ndeysaan, Ibrahima Mbaye nag ni mu def nii, bu ko Jackson defoon sa waaye kenn waxatu ko. Ibrahima Mbaye ni mu def nii léegi, Jackson bu ko defoon, Ibrahima Sarr def ko, kii Ismaïla Sarr, kon Sénégal booy beneen affaire lay doon, barki alxuraan karim. Mais ñoom it dañoo xar seen job ndey. Ah, Jackson moom day rate rek sa tatatat jay. Jackson jàmbaar la moom. Ah, tatatat jay. Jackson jàmbaar la moom. Rek.
Vediamo se il Milan riuscirà a tenerlo. Avevamo qualche dubbio sul centrocampo a due di Deschamps con Rabiot, invece Rabiot
May leen. Ah, Pape Thiaw moom moo ko yàq. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di jouer naar bi te amu leen xaalis, Basir Top dépôt la leen di defal gratuit, maanaam da leen di may xaalis ba pare jox leen ay coupon. Lien Basir Top, yéen ñi ma koy laaj, mi ngi sama bio TikTok. Da ngeen di dugg ci bio bi, ngeen bës link bi ma def ci kaw. Su ngeen ko bësee, ngeen laal ñetti points yi à droite, daa di abonné ci groupe WhatsApp bi. Basir Top da leen di may xaalis, déglu leen ma bu baax, da leen di defar dépôt, may leen xaalis ba pare ngeen jouer. Maanaam xaalis bi ngeen di jouer moom moo leen koy may. Da leen di may xaalis, dafa leen dépôt, may leen code gratuit. Basir mooy def loolu ci gars yi. Gars yi si des yëpp dañ lay jox code waaye duñ la may xaalis. Moom da lay defal dépôt ba pare nga dem jouer ci coupon bi. Basir rek ko fiy def fi Sénégalais yi, Basir Top. Léegi lien Basir mi ngi sama biir TikTok. Daw leen yéen ñëpp ngeen profito ngeen dugg ci Basir Top.
Man mii tey mayoon na ma, wax dëgg Yàlla, Basir mayoon na ma 200 000, ma teg ci samay 50 000 def ko ci Sénégal, waaye katt naa ndey, maa ngi ni toog. Waaw, mayoon na ma de, dugaloon na ma dépôt, ma teg ci 50 000, mais ñaf naa ndeyam. Ñii dañuy font, dañuy font rek.
Un po' si nasconde, vuole togliere un po' di pressione perché la Spagna tra l'altro ha pareggiato con Capo.
Ah non, Basir moom day may xaalis ba pare coupon yi di daw. Basir top, kenn du moom. Basir dalay may xaalis ba pare jox la code, moom rek ko fi def. Yéen ñi moo tax ma bëgg ngeen daw cliquer sama lien bi, sama bio TikTok am na benn lien bu fa nekk, ngeen bës lien bi, yéen ñëpp ngeen dugg fa, ngeen abonné. Basir top la kooku. Basir sama waa ji, kenn du moom. Waaw, ndaanaan la de. Lien baa ngi ci kii bi, ci bio TikTok bi. Waaw, léegi nag gars yi, non, sëriñ yi moom dinaa ñëw ci ñoom spécial. Ñëwaguma ci ñoom léegi, spécial laay ñëw ci ñoom, mais du léegi, du léegi. Waaw, xaaral ma jël gars yi waxtaan ak ñoom.